Waaw, audio bi ma envoyé nga.
Mooy iPhone 4 ah.
Yaa ko envoyé man mu envoyé ma ko.
Waaw, léegi nag.
You know. Sëñ Bada.
Waaw.
Damaa bëgg nga xam ne dongo bi Baay Faal bi jëf jël.
Waaw.
Li ñuy def ragalu ko moytuwu si. Gis ngeen yi ngeen di def nii moo tax.
Déedéet, da nga naan yow li ngay def, yow kilifa gu toll ni man nga fekk ma ma toog sama kër. Yow un mois ngi nii, xaw ma 2 mois ngi nii nga may woo ni ma yàquloo Malick Naar, yaa ngi may dégg di ma proposé xaalis naan ma dama lay jox dara, tooñ nga ma ba ca kanam Yàlla. Xanaa xamoon ne yow boo nekkoon Sénégal, barke Seydina Mouhamed, dama lay porter plainte. Xanaa xamoon lii am na ku ma ko mës a def, defatu ko ci àddina, parce que man kenn du ma fay may, kenn xamewu ma di fay nit may yàq nit. Dama lay waxal benn affaire, jëf jël da ngaa laalaake li ma def nag maa tooñ de, daf maa naqari ba ci kanam Yàlla. Yow 2 mois ngi nii nga may woo jëf jël, dama laa bloqué woon. Kii moo dindi dem, kii moo ma débloqué tey numéro bi. Yow kii noo tuddati?
Sëñ Bada, da ngay duul. Dinaa def.
Man ngay waxal.
Dinaa teg audio bi ma la saaga.
Man ngay waxal.
Ngay këli këli.
Tegal ndey lépp, tey laay doxaan sa ndey ba at ba nga sa yaram di vibrer. Yow tey laay doxaan sa ndey ba sa yaram di vibrer, yow dootoo ko defati ci àddina.
Semaine la def.
Seydina, waatal naa la ci Yàlla ne yow damaa jóge Poroxaan sonn, waaye su ma commencé Dakar sa ndey ba sa yaram commencé vibrer, ah, lu tudd ci sëñ Bada Kéemaan sax dootoo ko attaqué, yow dootoo ko defati sa àddina. Man kilifa gu toll ni man, man may liggéey di dundee sama ñàkk, nga naan danga may fay, nga naan danga may fay, doomi xaj ji tekki woo lëfal ndeyam, nga naan danga may fay, naan ma ay may jëf jël yu katt ndeyam yooyu. Yow kenn daa xam yow loo mës a def ci arena bi. Yow da ngaa mës a daan kenn si woo amoo bës, bëgg a fekk gor guy liggéey di jàpp njàmburam, fekk Amina ay Amina Poté nga bëgg la ne yàq. Tey laay téegal sa ndey ba nga dem siin. Dinaa ngay sa data ndey ba siin dil berteel Macky Sall bi dugal ko ci, nga naan ma lan. Yow dootoo ko defati.
Ok.
Yow dootoo ko defati.
Amul benn problème. Sëñ Bada, sëñ Bada.
Yow tooñ nga ma.
Billahi wala sëñ Bada. Billahi tallaahi.
Waaw.
Longue distance moo tax ngay wax ak man di ma saaga.
Barke Seydina Muhammad laa la wax, tey laay toj sa lëfal ndey laa la wax. Mag mu toll ni man, kilifa gu toll ni sëñ Bada Kéemaan, nga nekk ba Amérique, amul lenn loo may wax naan ma danga may proposé xaalis ne nangam, ñaata laa lay fay. Man maa lay wax ñaata nga may fay. Man nangam, yow da nga maa xamee, da ngaa mës a dégg ci àddina ma ne diw da nga may fay pour may yàq nit. Yéen bàyyi leen soxor. Kii am na jëkkëram, mi ngi sëy sëyam, yaa ngi may dégg. Malick Naar ma nga ci Amérique, man xawma ko, xamaanuma ko, ma ngay def lu baax di wax lu baax, nga ne alam ni ki yow da nga koy yàq. 2 mois yaa ngi ma koy def. Man naruma, dama la bloqué woon sa numéro, mais tey bi ma gisee diaspora dagg jël affaire bi bind ko, nga am fitu taxaw fa di wax di dugal say vidéo, laa ne xaaral ma génn nga doxaan sa ndey teg say audio, xaaral ma génn doxaan sa ndey. Man lii moo tax tey ma def sortie, lii moo tax ma def sortie. Man boo waxutoon ci cas bi, boo waxutoon ci cas bi, defoo vidéo, ah, di ko dugal ci net bi, du ma ci wax de, parce que man damaa am sutura. Mais comme yow yaa def say vidéo di ko génne nga di ko tasaare, ma ne xaaral ma jug, parce que du ma seetaan ñuy yàq benn doomu sénégalais. Malick doomu Sénégal la, sagu sénégalais yi la, ma nga Amérique dafa def teraanga, ñëw takk Amina Poté. Yow da ngaa nopp Amina Poté, mënoo cee jot. Yaa ngi may dégg, nga ne yow da ngay yàq da ngay yàq Malick Naar, doomi xaj. Ñun xam nañ ni mu demee. Ñaatoon nga ma wax lu ne nga bëgg ma ko liggéeyloo, ay danaa la may nangam, danaa la wutal visa, yow lépp duul ngay def. Yow da ngaa mën sarab ndeyam ba naan ma ay danaa la defal nangam, naa la lii. Man sama life maa la jël, du ma la yéegal tey, du ma la yéegal suba, du ma la yéegal ginnaaw suba. Damaa bloqué woon sa ndey, dinaa Dakar sa ndey nga pare gu ma ci yow de, pare gu ma ci yow. Lii avance la rek, déglu ma, damay doog a jóge Porokhane di ñëw, wal waat naa ci.